Liggéey bi moom laal suuf, nañ ko yëkkati, bu loolu lu ñu yëkkati, bu mu laal suuf. Ilaahu kalimatillahi al-ulya, loolu dong muy liggéey bi.
Wa rahmatullah, man Seydi Dieye, sëtu Mandak Dieye, di def délégation nag, fas yéene naa takku nag liggéeyal ko gannaawam bu baax a baax, di ko ñaanal nag Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana fi daw si ak ñëpp ñoo ko fekk, Yàlla jéggal leen te yeexe ñu. Ah, te Mandak Dieye moom li mu am yaakaar naa ne ñun ñuy sëtam yaakaaru na danañ ko am. Lii moom ak mbaaxam la woon. Dégg naa da daan dimbale nit ñi. Ah, ku tële moo lay dimbale, moo lay xettali. Yàlla xam na ko. Man de bu ma juddoo yàggut, waaye wax dëgg Yàlla li ma dégg moom ak mbaaxam rek laa dégg.
Di leen santaat. Bis bi de dañ koy ñaan muy doon ay bis bis bu kawe barki Sëñ Fall. Ñu di ci sargal sunu maam bu baax di Mandak Dieye. Ñu ne Yàlla de xam ne gisuñ ko, waaye suñ xoolee taxawaayam ba ñun sët yi ñu jëm ba di ko taxaw ak mbaaxam la moo tax dem ba def nekk ci ginnaaw. Ñu sant nag suñ baay yi nga xam ne nag ñoo ñu jox ndigal li ba ak cër bi ñu cëral ñu ko ñu sët yi bañ mën ko yëkkati. Di ñëw ba dikk suñ kër gu mag di suñ cosaan di suñ lépp. Ñu di fi ñëw nag di fi def loo xam ne nii nag Maam Mandak mën nañ ne bu gënoon a ndaw si dëkk bi tamit mel na moo fi gën a kawe.
Gën a kawe de.
Kon nag ñu di ko damoo nag, di ko ndamoo chaque jour. Di sant ñëpp nag ak suñu dëkkandoo ñu fekk si ñëpp.
Yàlla nag xëy na ay gone ko wax, ay gone ko def, ñu nettali leen ko, mais amu ci dara loo xam si mag ñi fi nekkoon ak moom su ñu toogoon tey mën nañu teg ci benn baat. Kon tam yéen ki def audio bi xam kan la, waaye yéen itam ñoo leen ñaanal Yàlla, Yàlla ubbi seen xol, Yàlla ubbi seen xel barke Alxuraan. Jërë ngeen, wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Ba nga xam ne saa su waa Touba ñëwatee, yéen ñi nga xam ne yéen a dëkk ci dëkk bi, organisation bi lépp seen loxo lay tege. Loolu de ñu ngi leen koy dénk. Te baas bi tamit bëgg nañ mu dem bañ buñ baasee fukki baas dañ koy xeeb. Te am na ni yéene ji, te yéene ji kat mooy ko moo ko mën a matale. Kon nañ ci gën a góorgóorlu bu baax. Ci kàddu suñu Moussa Dieng rek laa doon wax, amaana ni mu ko bëggee woon sax.
La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah, La ilaha illallah, La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah, La ilaha illallah, La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah,
Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah,
Xaadimu
La ilaha illallah, La ilaha illallah, Xaadimu Rasulullah.
Xaadimu